Boobule poste wala sax Sénégal fi nga xam ne ni moo di Sénégal yebaluñ ko pour mu dem représenter leen foofee, représenter Afrique, ndax bëri na ay ñaawteef yoo xam ne ni ci régime am daal di nañ koy amal. Si jamais candidature bi lay daal di am, mu nekk loo xam ne ni lu officiel la, Bah Diakhaté, ndax jàpp nga ni le nouveau régime ak kàddu yi nga xam ne yëpp dégg nañ ko, dinañ daal di soutenir ki nga xam ne ni moo di l'ancien président de la République di moom Macky Sall?
Est-ce que dañu jaaxal ci Yacine Fall soxoram gi mu soxor ci Macky Sall, bañ gi mooy bañ Macky Sall ba Sénégalais taxaw dugg ci avion saaga Macky Sall ndey, mu dem bind lettre pour jàppale Sénégalais boobu? Kon on attend rien de Yacine Fall. Benn ñaar bi mooy Macky Sall ba mu fi jógee ba léegi, ndax da leen sa wax ne jàppale leen ma? Macky Sall ba mu fi jógee ba léegi, maanaam ascension au niveau international dafa mel ni concorde la. Macky Sall mi ngi nekk d'abord, Macky Sall d'abord mi ngi nekk Nations Unies déjà, moom Yacine Fall, pour son information. Donc Macky Sall déjà moo remplacé Ban Ki-moon fële ci mbirum climat baak ci mbirum nangam sangam, changement climatique, moo ko fa remplacé. Macky Sall mi ngi dem ci li mu war a dem, nekk ci li mu war a nekk. Moom kay Yacine moo war a nekk ci li mu war a nekk, te xam ni nag dafa am fu ko Sénégalais di xaar. Maintenant xam nga Macky Sall Yàlla bindee noo xam ndeysaan, bu waxee déranger, bu noppee déranger. Nii lañ fi tàmbalee woon 2019 in firo ñu pare ci élection, ñu ne Macky Sall day wut troisième mandat, mu noppi wax ci lam leen wax, gëmuñu lam leen wax, ñu créé fi ay débat, créé fi ay tension, wax fi lu nekk. À la fin mu leen moom du candidat. Peut-être la tax waxu ko woon, c'était beaucoup plus pour l'organisation interne de son parti. Te ba mu ne du candidat, gis ngeen la ci topp. Du coup, l'Alliance pour la République a eu presque cinq candidats, cinq. Kon la taxoon teelu ko wax, il a eu raison. Bu ko teeloon wax, ay multitude de fractures la partem di am, du ñu talaat politique, mais kenn ku nekk day galgal moromam bala réew mi penc mi war a am ci li nga xam moom la ñuy xaar ci nguur gi du ci am, te moom la ñu fal. Donc il a été intelligent de maintenir le suspense, non parce que il a voulu faire un deuxième quinquennat, non, même yoon mayoon na ko, mais il a voulu maintenir et l'organisation de son parti, mais le bon fonctionnement de l'État et li nga xamante moom mooy la marche du gouvernement. Loolu ci bi mu waxee du candidat la. Maintenant tey Macky Sall jógee fi dem na, ngeen Macky Sall en fuite, fuite boo xam ni Diomaye Faye moo ko organisé. Diomaye moo organisé fuitu Macky Sall, bu ngeen ko pale bu mu génn, mu jox ko avion présidentiel na ko dawal. Fekkee loolu la ñuy wax ci fuite. Maintenant quant à ñëw Sénégal bi, man je me rappelle pas un président de la République du Sénégal jékki-jékki rek di ñëw Sénégal. Non, c'est-à-dire que muy Abdou Diouf, Abdou Diouf rarement la doon ñëw Sénégal. Abdoulaye Wade d'habitude rarement la ñëw Sénégal. Senghor daaw fi ñëw. Macky Sall, il a d'autres choses à faire. Te balaa mu fi jóge la ko wax: man su ma demee, ñii Yàlla dogal ñu wuutu ma, bu fekkee soxla sama xam-xam, naa leen jox sama xam-xam. Bu ñu soxlawul sama xam-xam, damay dem def leneen. Ci la ko Assane Gueye laaj ne ko lan moo nekk sa kanam? Mu ne loolu ñëwagul, ay yi ñuy wax noonu yëpp ñëwagul, mais en tout cas mi ngi nekk ci ay perspectives am yoo xamante ni tey ma nga ca nekk di ko xalaat. Maintenant Macky Sall ingénieur la, maanaam Macky Sall borom xam-xam la. Bu ko Sénégal soxlawul, adduna bi da koo soxla. Ban Ki-moon soxla na ko, président Chine soxla na ko, am nu mu tudd Atlantic Council soxla nañ ko, Mo Ibrahim soxla nañ ko, Africa House soxla nañ ko. Sëgam nag yéen ñi nga xam ni maanaam saabu tële ngeen jàng ba mokkal ko, moom Yacine Fall ña ko jiite, maanaam da ngeen a tële ba pare rus ngeen a wax da ngeen a tële, da ngeen koo soxlawul, moom mu xam boppam, téye boppam. Mais quand même il faut que kuy lab foog mu wut lu mu langaamu, donte du yomb. Donc maintenant Yacine nag ñam àndal dañoo nekk ci bànqaas boo xam ne ci jaww ji lañ nekk jëm suuf. Macky Sall du nekk seen langaamukaay. Macky Sall li mu doon ci àdduna bi ba ni mu yëgsee fii, maanaam xeex ko moo tax mu yëgsi foofu. Bu ñu ko fàttee, Macky Sall xeex ko Assemblée nationale moo tax mu nekk président de la République, jébbal nguuru Ablaye Wade li ñu ko joxoon mu jébbal leen ko, dem xeex nekk maire 2009, xeex nekk président de la République. Xeex moo ko may, xeex moo ko may mu maintenir cette république devant une bande d'insurgés, de voyous et de vagabonds. Xeex moo ko may téye réew mi ni mu ko war a téye, Di ci jaajëfal Antoine Félix Abdoulaye Diome, di ci jaajëfal général Moussa Fall, di ci jaajëfal Bokar Seydou Yàgg ak républicain yëpp. Xeex ak le démon du Sénégal et ses suppôts, fexe ba mu jaar par la voie des urnes. Ils se sont battus farouchement contre les démons pour que Sénégal là, parce que jinne mooy def lu mu romb mu tàkk. Maintenant xeex moo ko may, jóge na fi, dem na yoonam, mais terewul taxul ñu bàyyi ko. Saa yu xëyee suba teel, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall. Yow koo xam ne neewu la damaa bëgg, neewu la bëgg naa, déggoo mu wax, yow doo noppi en tant que ministre des Affaires étrangères, doo noppi. Mais boo galax ni koo yorox laan foog nga ŋaang, c'est ça le problème.
Mu ngi noonu, Bah Diakhaté, activiste, membre de l'APR. Mbégte la woon doon sekk ak yow bile entretien. Waxtu bi moo ñu daal di dab. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci disponibilité bi, surtout di la bàyyi nga tàggoog ñi nga xam ne nii ñoo la doon teewlu, les internautes de Public SN TV ak ñi nga xam ne nii yëpp ñu ngi ci sa plateforme.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, sama rak, sama jarbaat Njaat, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal sa technicien yi nga feggoon, di leen encourager nag. Ma leen di jox conseil, ma ne leen bu kenn yàq wala mu dox seen diggante ak seen kilifa ci politique, te ci nu mu tudd sax ci presse. Ay ndaw ngeen, am ngeen fulla, am ngeen fayda, mën ngeen seen métier, yem leen ci loolu. Am ngeen kilifa goo xam ne nag exemple la, muy Aïssatou Diop Fall, maanaam une battante koo xam ni biñ ko xamee ba léegi, liberté de ton, liberté d'expression, la mu gëm lay wax, na mu ko gëmee la koy waxee, na mu ko xalaat la koy waxee. Ils s'y sont frottés. Am benn waay bu jógee France, xàmmewul la ak laa, xàmmewul les noms en al ak o, xàmmewul janj ak jóor, ñu jay ko muy xaabar xaabari, yaakaar ne moom day ñëw doxal lu ko neex, mu dem ci yoon, yoon koŋ Aliou Sall. Kon Aïssatou Diop Fall moo am ndam, mais Public SN moo am ndam, parce que ba ñëpp dawee, da ngeen continuer ñeme li ngeen ñeme, parce que vous aviez eu foi en votre justice, te yoon may na ko dëgg. Ñu ko ciy jaajëfal bu baax a baax. C'est un combat gagné non seulement pour Public SN, mais pour toutes les autres chaînes yi nga xam ni demoon nañ ba tëj, jàpp ne waratuñoo diffuser dara loo xam ne dafa jëm ci wàllu xibaar. Mais jaajëfal activiste républicain yëpp, kaw ba ci suuf, su may administrateur page ak chaîne ak ñoom ñëpp, maa ngi nuyu leen, ziar, jaajëfal leen bu baax a baax. Di nuyu l'Alliance pour la République ak bépp opposant bi nga xam nekk na fi. Di nuyu nag suma jabar, suma soxna, suma xarit Mame Diarra Ndiaye. Donc amoon naa mbégte lool, sant leen, gërëm leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoo lay jaajëfal bu baax a baax, yow Bah Diakhaté. D'ailleurs, sa sister daan na fiy def ab yónnee, nee na mu ngi lay gërëm bu baax a baax, moom mi nga xam ne nii moo di Aïssatou Diop Fall. Léegi ni le la ko daal di xam ne, nee na mu ngi lay gërëm, te it léegi ni le boo coupé dina la daal di woo, ndaxte yow mi le frère am nga. Wante ñu ngi lay jaajëfal ci soutien bi nga xam ne nii gis nañ ko envers Public SN TV. Di la ñaanal it bépp combat boo xam ne yaa ngi ci, Yàlla daal di koy sottil bu baax a baax, borom baatu dëgg. Di jaajëfal aussi nos fidèles et amis internautes ñi nga xam ne ni ñoom ñu ngi ñu doon teewlu, Marie-Jo Kane, Papis Diop, Niang Fall, ñu ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu waale aussi monsieur Fall, di nuyu ñëpp, monsieur Niang plutôt, di nuyu Tyler Talla Niang, gisuma ko fi tey, Ngagne Demba, Sénégal Touré rek, Sénégal rek Touré, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, Jagraf Broderie, Mama Maimouna Seck, LCA TV, yéen ñëpp comme d'habitude, ak nos fidèles amis sous-marins ñi nga xam ne ñoom ñooy teewlu à chaque fois émission yi te duñu commenter, ñu wante ci Public SN TV dañu daal di bokk. Ñu ngi leen di gërëm, amuñu seen pay. Gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne nii moo di la régie. Bu lépp yembee rek ñoom la, la régie sax ñoom lay àndal ak seen complicité. Ci kanam léegi les lives de ADF wala ADF en ligne plutôt, bu dee affiche bi daal dinay noppi, régie ñu daal di koy mën a teg. Voilà, les lives de ADF à 17h.
À 16h plutôt, tey jii di mardi 17 juin 2025. Léegi ni lay daal di ñëw toog bu 16h daal di jotee. Mën ngeen aussi dugg woote 88 628 73 45, 33 841 25 25. C'est à 16h. À 19h, c'est émission Ngonalu Réew Mi, mu daal di ci ànd ak Pape Latir Faye, Modou Fall, Séni Tall, membre APR, président MUR. Ñoom dina ñëw à 19h waxtaanee li nga xam ne ni moo di actualité bu réew mi nekk. Ëllëg ñu daal di dellu soit ci matinal, wante fa nga xam ne ni moo di ca tribunal bu Ndakaaru ci procès bu moom Moustapha Diakhaté mi nga xam ne nii nekk ëllëg bu 10 heures daal di jotee lay janoo ki nga xam ne nii moo di juge bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, mbokk yi, mbégte la woon ànd ak yéen ci bile émission. Jàngeen jëf, di remercier encore une fois ñëpp ñi nga xam ne woon ñu ngi ci plateforme bi. Merci beaucoup encore à la régie. À demain inchallah. D'ici là, portez-vous bien, restez scotchés. Ci kanam léegi à 16h, les lives de ADF mu daal di leen diggu ngeen mën a woote, wax seen jàngat, mais wax li nga xam ne ni moo di seen gis-gis ci situation réew mi ak doxalinu régime bi. Jàngeen jëf, mbokk yi.